Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Zik Pro Média, di nuyu waa Médina ñëpp. Waaw, comme ñun fii la ñu dëkk, dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, yeroo fi, màggee fi. Waaw, dafa am loo xam ne à chaque fois damay ñëw di ko constater, mais du lu may neex quoi, du lu may neex. Waaw, maanaam ñun fii la ñuy jaayee dàll, ñun dàll la ñuy jaay. Waaw, man ak sama benn xarit bu ñu naan Pape Diallo. Waaw, dama constaté maanaam kiiw courant bii ngeen di gis. Waaw, lii xaw ma poteau courant la xaw ma, mais dafa nekk loo xam ne amul sécurité, amul sécurité. À chaque fois damay gis ay xale yi fiy jaar, ñii dañ koy jàpp seen loxo, ñii di ko wéq. Waaw, ma bëggoon nag di ñaan autorité yi, maanaam ku mel ni Bamba Fall moo xam ne mooy mairie Médina, di ko ñaan pour bu munee ñëw xool lii nuñ ko mën a defaree rek. Waaw, mu gën a gaaw, mu jàppandee rek. Waaw, loolu daal man laay ñaan. Damay def sama devoir, mënoon naa bàyyi xale yi ñëw di jàpp courant, mais fii laay taxaw ci poto lampe bi, xale bu ñëw ma dàq, xale bu ñëw ma dàq. Dama xam ne loolu nag jëmul kanam quoi, te lii lu mu fi nekkee dafa yàgg. May ñaan nag comme Bamba Fall mooy maire Médina, mu ñëw dimbali ñu si lii te Yàlla tax. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ñëw ñëpp, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, man la Koumba Thiam, maa ngi leen di nuyu Zik Pro Média, Rue 17 angle 6, di nuyu monsieur le maire, di jaay fii si angle bi. Waaye courant bi ñu def fii si angle bi métti na ndax danoo yor njaboot. Yàgg na fi nag boobu ba léegi, su may balee sax dama koy xalaat chaque jour. Xale bu romb ma ne leen moytu leen courant bi, moytu leen courant bi. Damaa bëggoon ngeen jàppale ñu si, ngeen defaral ñu courant bi. Lii mu def ni wóorul ak xale yi jàngi. Chaque jour damay bu ma xëyee fajar su ma koy bale damay wax ba sonn. Dama bëgg na ngeen jàppale. Maa ngi dëkk rue 17 angle 6. Waaw, di la nuyu nag monsieur le maire, man la Koumba Thiam, sa membre laa, di membre Fawade. Waaw, man nag maa ngi sant di la gërëm. Lii ñu fi def nii kontaan nañu trop, waaye nag na gën a leer, gën a fengaaral risis bi gën a set. Waaye lampe courant bii ñu def fi tal yëpp defuñu si poto lampe, damaa bëgg ñu defar ko ndax xale yi xëy di jàngi. Loolu rek laa bëgg, te yow lu baax nga bëgg, lu baax nga bëgg si risis bi. Jërëjëf.